Salaamaaleykum chers internautes Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen ñi suivre un peu partout dans le monde entier. Ñu ñëwaat tey seen émission muy lamb ci biir Dak Médina, nga xam day am chaque samedi à partir de 21h. Ngeen gëjoon ñu gis na, gëjoon ñu dégg, mais dara waralu ko woon lu dul demoon uti xam-xam, parce que mbir boo ci nekkee, yaakaar naa da nga cee war a gën a sàkkuwaat xam-xam. Ñu demoon utiwaat xam-xam, yokkaat doole liggéey bi, dem gëstuwaat làmb bi nga xam ne mooy suñu cosaan, mooy li may wax sax naan jéegaane wuñ ko, sport mooy suñu sport national. Tey maa ngi Fass. Bu ne ku ne Fass na Mame Gorgui Ndiaye, na Mbaye Gueye le tigre de Fass, waaw, wax Moustapha Gueye le tigre de Fass, waaw. Waaye tey seeti wu ma écurie Fass, Fass Bennoo laa seeti. Ku ne Fass Bennoo na Ada Fass, wala nga ne Modou mu xam mooy seen coach, wala Père El Hadj seen coach tamit. Mais non, non, tey dama ñëw seeti le phénomène de l'écurie Fass, muy boy mi ngi naan Plateau, mujjee def sortem bi génn fan yi, mu nekkoon le 9 mars, mu ci doon daje benn mbër mu ngi naan Bombal. Waaw, Bombal nag, ah sa waay, dama yaakaar naa ne moo bomb Bombal. Waaw, muy Plateau mi ngi nii toog sama wet. Dama xamul ndax moom damay tijjee ak moom en français wala damay tijjee moom en italien, xaw ma nag ba laa ciy jël. Mais Plateau, yow la nga préféré tey ma tijjee ko ak yow?
Waaw, onge billah, bisimilah, inna wali Yàlla. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di sant sam papa, di si teg di naan xat faxa kabala xat basa fadala fa duru wala wa nafsu jaayi. Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee àdduna, xam nga. Waaw, di bëggee sama grand yi ma fekk waa yeewu laal sa café sona di sama koñ, sama doom nday, xam nga. Waaw, Gambaas, di bëggee ñëpp daal. Waaw, di bëggee àdduna, di leen naan comistas new bien, yeah.
Kon mu ngi noonu, mooy champion bu mag bi génn def première sortie, bëre kan ñu naan ko Laurent Ndiago. Yàlla def mu ñëw def combat bu rëy, mu nekkoon combat boo xam ni moo ko lancé ci carrière am. Mu nekk xale bu ndaw na def deux combats arène, am benn victoire ak benn défaite. Waaye mais tey toll na foo xam ci làmb, mbëri mag yi tolluñu fa. Mbër bëri na cinq combats, toll fi mu toll. La moo ko may? Fass la dëkk. La moo ko may? Ndax Ada Fass day àndal? La moo la may coow li? Ada Fass la wala?
Waaw, d'abord ñaanu waajur ba pare avant tout. Ba pare tamit dañoo ànd ak ku jar a àndal. Waaw, muy Cheikh Macoumba Fall. Waaw, ñun suñu sëriñ daf ñu liggéeyal tey, moo tax ñun ay taalibeem foog ñu fayeeku. Waaw, moom mooy maam Lamp Kara Fall. Waaw, lamp bu Yàlla taal te du fay. Yee, xam nga, ak tamit aada tamit joué na si tuuti. Waa Fass, ñun Fass lañ dëkk, fii université bu lamb la, xam nga. Ànd ak tamit fii ku ñeme rek dañ laa dee. Te sama gars yi xam nañ lu nekk ci man. Ku xamul dara kenn du la topp. Barki Yonent bi, loolu rek la, du dara. Ak ndimbal Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax, xam ne mënuñu quoi, moom rek a mën.
Mais lamb dafa dellu banlieue. Gaa koy wax, waxuma ko. Gaa yi ñoo ne lamb ji dafa dellu banlieue, parce que booy banlieue yi boo leen gisee dañuy entraîné ba na ñebb toll ni ñu war a toll. Te il paraît que yow sax avance bu booy banlieue yi sax bi nga jógee ci Laurent Ndiago jox nañ laay avance nga delloo ko, dégg naa ko.
Waaw, mais loolu fii ñëppay tërën law, ñëppay tërën. Ñun fii laayal gars yi, heure ma jógee tërën sax dañ may xasaat naan ma demaatal tërën.
Non, wax ma foofu, dama ne booy banlieue yi dafal nànk, déglu ma, dañ la jox avance booy banlieue yi nga delloo ko.
Law, ñun jotu wax amuñu ko. Loolu la espagnol naan no tengo tiempo para hablar, estoy listo para la muerte. Waaw, man awma lu may ragal suma àdduna. Yee, ku ma làmb booleel damay bëre ak yow. Man ku man dama jël ku ñëpp dul xalaat, ma jël ko. Muy booy moo ñëw jël nii. Xam nga, làmb daa toll foo xam ne étape la, da ngay xool sa yoon. Yee, ñoom suñ ñoom, man àdduna ñëpp a bëgg a bëre ak man. Mais nañ def lu ta nañ def lu ma def ba pare ñu soog a ñëw, malgré defaguma dara ci làmb. Yee, kon am na lu ne ci man, parce que sant Yàlla nag ñu bëree bëgg a bëre ak man, loolu am na ñu ko amul. Waaw, mais ñun dañuy liggéey comme ñoom ni ñuy liggéeyee. Waaw, ñun Fass lañ dëkk, dëkkuñu town, dëkkuñu dara, ñun Fass lañuy représenté, Fass lañ dëkk. Yee, làmb fii la njëkk a sosoo. Ah, amuñu lu ñuy ragal daal, barki Alxuraan.
Su ma jógee ci loolu damay ñëw ci Plateau mbapat. Ma Plateau mbapat nga toj mbapat, nekk mbër mooy di Thione Seck naan mbër day mbapat, mooy nawetaanu mbër. Moom la Thione Seck doon wax suñu papa boobu ñuy jooy te noppeeguñu. Moom it ñu koy jaale au passage, parce que def na un an. Ñu koy jaalaat doomam Wally Seck, di ko jaale sëñ Mbacke mi nga xam mu ngi biir Dak Médina, di suñu frère, di faramaare bu mag. Moom it ñu koy jaale papa Thione bu baax a baax. Ñu ne da nga mbapat, da nga toj mbapat. Te man Plateau bu ma xoolee diagnostiqué ñaari combat mbapat laa la mos a seetaan, te benn bi da nga daan, benn dañ la daan. Kon yow fan nga mbapatee?
Waaw, avant tout tamit dañuy waaw jaale suñu papa Thione, di ko ñaanal suuf sedd ci kawam ci bijaay nooree nii, xam nga, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, fu mu nekk gënal ko fu mu jógee. Suñu papa bu baax la, suñu papa bu bëgg yonente bi la. Man wayam boobu saa su ne dama koy déglu. Waaw, di ko jaale doomam tamit Waly bu baax a baax a baax. Waaw, Plateau mbapat na wala mbapatul, loolu sama gars yi nga koy laajte, parce que saabu du fóot boppam. Xam nga, man tey amaana banaa maa dugg ci làmb, banaa maa dugg ci làmb, gars yi xam nañ ma. Waaw, man ñëwuma rek bëre arène, gars yi soog ma xam.
Man dama rampe Baye Fall barki.
Coow mbapat, mbapat, man ñaari combat laa la seetaan. Fan nga tojaat mbapat fudul fii? Wala yow biir Fass nga nekkoon, ñu la defal ay combat programmé? Xam nga mbër yi, c'est que man des fois loolu daf may metti. Da ngeen di nekk ci koñ bi, seen gars yi war leen jàppale, du leen jàppale, wutal leen ay naxa naxa yu ndaw, jox leen ko ngeen bëri rek daan ñaari combat, yaakaar ni yéen toj ngeen làmb ji. Ma Plateau, dama bëgg nga wax ma mbapat fan nga jaar, lan nga def ci mbapat. Loolu laa bëgg mu leer fii ci làmb ji, ci Dak Médina ak Lawder, mu leer.
Waaw, mais yow su ma ko waxaatee wax, mais la répétition est pédagogique.
Mais dama bëgg nga wax.
Xam nga am na yoo xam ne tamit balaa mbapat na wala mbapatul.
Waaw.
Man ak gars yi xamante nañ ba mbapat naa fu ne si Dakar. Waaw, certes nag bëriwuma ay tournoi yu ma bëre, mais bëri naa ay tournoi te Yàlla mu si doon wërsëgale. Xam nga cat dafa gaaw daal. Waaw, am na yoo xam ne jarul wax, mais sama gars yi xam nañ, xam naa. Waaw, lu tax ñu sañ ma topp ba arène nationale. Xam nga arène nationale dafa méttee dem. Arène nationale dafa méttee dem, ku la fa ñëwal rek am na lu ma gis ci yow. Waaw, te lu ci kanam raw li bët. Barke Serigne Touba Mbacké. Jamalien bi la de, damay jëlee Jamal di yóbbu Jalal dooley Almis Bakara Fall, billaahi.
Waaw, damay ñëw ci loolu, la moo waral le Jamalien?
Waaw, le Jamalien, ñun suñu sëriñ lépp dafa ko jaayante. Dafa jaayante lépp, Almis Bakara Fall. Ma gis ni kii ku mat a àndal la, ku jar a topp la. Moo tax ma jël turu Jamalien bi. Ba pare Jamalien, xam nga gars yi tamit tuddee ma ko, may dem guddi àjjuma suñu waa daara, di leen nuyu bu baax a baax, waa Nuurul Jamal. Waaw, di leen nuyu, am na taarix, waaw. Def nañ ci man taalibe quoi, te lu ma am ginnaaw ñaanu waajur ñoom la, parce que dama réeroon, ñoom ñu indiwaat ma. Waaw, xelu koy dégg quoi. Waaw, di leen béggee bu wér, te Jamalien bi tur bu ma jig la, tur bu ma ñaanal la, waaw.
Waaw, bu ñu jógee ci loolu tamit, màggal daaru nga xam ni keroog la woon le 19, moom it nga xam ne communauté mouride bi tamit ñu leen ci ndokkeel bu baax a baax, di ñaan bépp ñaan boo xam ne defoon nañ ko foofu rek, Yàlla na ko Yàlla nangu. Sëñ Modou Kara moom it ñu koy nuyu au passage, ak Mame Thierno moom mi nga xam ne mooy sëriñu jeunesse bi. Mame Thierno moom la ñu naan l'homme sans fesse, zéro faute, foo ko gis yaa ngi gis ay bëñam. Mame Thierno moom it ñu koy ziar bu baax Mbacke, di la na nga ñaanal ñu, ñaanal sa doom seen waa ji muy Plateau. Mais Plateau nga da nga jël Laurent Ndiago. Ñu dem ba ci biir Covid 19 bi ñëw, ñu dàq combat bi. Après combat bi ñëwaat, bi combat bi ñëwaatee, Laurent lem la waxoon loolu la la def, loolu loo waral loolu?
Waaw, law ba su ñàkk du ba su am. Maa gënoon bëgg daan ñëpp. Yow xam nga si dara, ñoo doon entraîné ndoo lu bëri. Waaw, boobu nu mu demee la rek ak Yàlla lu mu namoon ci man la. Waaw, mais man ku ma dóor timis di nga ma al yet bi gee. Waaw, làmb dama waroon daanu rek, daanu naa, mais maa ngi xool lu nekk sama kanam, comme que loolu romb na, dama koy sant Yàlla. Tey sant Yàlla boobu noonu moo may indil tey li nekk sama kanam. Réccu ma tamit benn yoon lu ma ko doon jëlee. Waaw, parce que làmb jooju am na fu ma yóbbu, làmb jooju am na fu ma yóbbu baax a baax a baax a baax. Waaw, te lu ci kanam raw li bët, te waxoon naa gars yi champion yaa ngi koy xam ci retour am. Yeah, mais maintenant mooy loolu. Xam nga rek ragaluñu quoi, ragaluñu, ragaluñu bu baax, te xam nañ fu ñu bëgg a yegg. Lu may faral di wax rek, j'insiste et je persiste sur le droit de la victoire, car je connais mes droits dans l'arène. Waaw, ku ñeme dañ laa dee pëli nee ma àdduna ko wani doole ko hakil nii ko duy duy. Yeah.
Nga jógee sa combat ak Laurent, même pas une semaine, combat taxawaat, nga jël ko. Da nga ko jëloon pour wan ni yow waroo woon daan, wala da nga ko jëloon pour wan ni yow mbër dëgg nga?
Non, loolu du dara. Làmb xale da ngay bëre, te yow loolu nga ma yaree. Waaw, ragal féete day xëñ a wërsëg. Yow damay copier ci yow lu bëri. Waaw, parce que duñu nañ quoi, te lu mu dee dee su fekkee benn yoon la entraînement sax seetaan naa la ko, nga ne ma xale day bëre. Moo tax man bëre laa am. Man tey avance du rus naa avance dugg suñu kër di génnaat, parce que suñu situation dafa métti. Sama mère dafa sonn te maa ko war a dimbali, man maay taaw, xam nga. Waaw, te rêve boobu laa am ci làmb, aw ma ci beneen rêve, dimbali suma yaay rek ak ñu ma jege, Baay Faal yi. Waaw, loolu la moo tax ñu gis ni tamit am na erreur bi ñu war a rectifier, te Yàlla suturaal nañu, du suñu jàmbaar, te Yàllaa ñu suturaal, parce que fii Yàllaa fi ne, xam nga. Waaw, dugg nañ ci bisimilah rahmaani rahiim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin, di waajalaat beneen rek.
Sama ki ma toogal muy sama doomu ndey di Serigne Mbacke, moom it xam nga day sama gain, di sama doomu ndey, Yàlla def ñuy ànd di liggéey, muy nit ku ñàkk ki ñaan. Émission bi na ma law mun naa mun na ma damay ñëw assister émission bi, ndax Plateau dafa bokk Gueule Tapée Fass Colobane, te man damaa bokk ci commune boobu, te muy relève làmb, muy koo xam ni dafa am foo xam dafa war a jot ci làmb, da nga war a yegg au sommet. Moom ma ko wax na ma booy bi xam naa ko, seetaan naa ko, te xam naa mooy kan. Kon doo def ak moom émission te du ma ñëw am ay questions yoo xam dama koy dénk mu delloo ma ko, te loolu yaakaar naa looloo war a mën a nekk. Sëñ Mbacke, ziar naa la gaynde.
Walaw, maa ngi delloo ziar, di nuyu Plateau, di nuyu internet waa Dak Médina, di gërëm tamit Mame Thierno Ibra Fati. Màggal gii ñu jóge muy màggal Daaru Moxti, Di ziar Cheikh Modou Kara, di ziar Plateau tamit wasalaam muy Cheikh Macoumba Fall. Plateau, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Mbacke Balaye sax ñu ngi lay dellu nuyu, xam nga, di la bëggee lu wér. Waaw, di la wax soyez la bienvenue, yow moom fii sa fief la.
Waaw, ginnaaw bi ñu la seetsee fii ci Fass, ànd ak sama doomu ndey Lawder, di la laaj sa diggante ak Cheikh Macoumba Fall lan la?
Waaw, Cheikh Macoumba Fall moom ñoo ko bëggal suñu bopp. Waaw, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ko dégg njaboot gi, xam nga. Waaw, mu yaruñ si lépp, si set, si diine, xam nga, si taalibe nu mu war a mel. Waaw, parce que dañ ko dénk suñu lépp, mu doon suñu lépp, duñ taxaw fu ne. Sëñ bi amul sens interdit, te soo amoon problème dem fa tey da lay recevoir. Mu am ñaan ba mu def si ñun, def ñu ab taalibe, suñ sàccul, toxuñu, naanuñu, moom la. Ginnaaw su weesoo nag waajur yi quoi, loolu la, xam nga. Waaw, moo tax amuñu fayam, di ko ñaanal, xam nga, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba mu fekkee njëriñu taalibe yëpp. Billaay wallaay taalaay.
Kii di Plateau, combat bi di ñëw, suñu borom may la ci ndam. Di lancer un appel tamit monsieur le maire Abdou Aziz Paye, yaa ngi may gis, xale bi sa commune la nekk, ñëwul nga jàppale ko, wooteel maire bi muy Abdou Aziz Paye, woo ko mu ñëw jàpp ci combat bi.
Waaw, tout d'abord, avant Aziz Paye, damay gërëm suma yaay, suma xarit, sama maman national, mujjee ñëw gën a siwle, tata Mariane Alice Gomis. Elle est le seul à m'aider, moom rek a ma jàppale sama combat bi passé ci autorité. Te du yoon, ñun ñëpp ay doomu Fass lañ. Ñun mairie bi fii ku fi toog ñoo la fi teg, te fii ku fi toog wóolu la moo tax ñu teg la fi. Sama combat bi passé amul benn maire bu si jàpp. Dañ di c'est que du dara quoi, mais waxtaan wax dëgg ci la. Man du ma toog fii di raayal kenn bakkenam, sàkku moo ko, mais loolu suñu alal la bu mu ñu war a dimbalee. Xam nga, tey Mariane Alice Gomis, tey su ma ko amul woon tey damay sonn. Suma maire maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ak yenn gars yi ci jàpp, ñoom Sang Fall tu borom Touba xewel kenkeyri, xam nga, ñoom Ahmed Faye, Faye Biram Waagaan, sama chauffeur, moo xaritam Seck Ndaanaan, maa leen di jaar bu baax. Waaw, jàpp si nañ ci. Sama papa tamit law moom naay, sama famille yëpp. Avant maa sant maire, sa question naa si ñëw, mais daa am ñu jiitu maire.
Dëgg la.
Waaw, ñoom magay borom Paris, xam nga, sama président Pafal, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, ñoom Kempes, Ibou Ndiaye, booba Momo, sama mag, sama xarit, xam nga, ñooñu dañoo jàpp si làmb ji. Sama staff ñëpp dañ ci jàpp, seen def seen moyen bopp. Làmb ji amul benn autorité bu ma ci jàppale, lépp sama moyen bopp laa doon dem. Sama gars yi tamit macha Allah, xam nga. Waaw, Aziz Paye tamit di ko wax tamit, ñun ay su weesoo maire, su weesoo autorité, ay doomam lañ. Teguñu ko benn charge. Ñun ku ñuy jëndal bologu billet rek lañ bëgg, ñun bëgguñu leneen ci mairie bi. Luñ ñu war a jox na ko jox suñu yaay booy, xam ne temps yi temps bi metti na trop. Suñu yaay di yeewu fajar, xam nga, di dem si marché yi, ñooñ ñoo yeloo jàppale, mais ñun bologu billet lañ ko sas, nu ñuy jàppale daal. Sama combat passé dem nañ fa, mais gisuñu dara.
Kon combat bi def naa Plateau mi ngi lay dégg, dina la gis te dina ci jàpp incha Allah. Di la ñaanal suñu borom yokk la ay ndam yu bari rek. Jërëjëf Law.
Waaw, kontaan ci yow sëñ Mbacke, muy sama gaañ di suñu doomu ndey, mënut a ñàkk mu ñëw assister si, parce que mooy li ma wax naan boo dëkkee ci gox dafay am looy mënal gox, parce que tey bu ko Yàlla defee tey mu nekk un porteur de voix, nekk Dak Médina, di wax nit ñi di ko bàyyi xel, nit ñi di ko dégg. Kon yaakaar naa tey bu ñu amee bu ñëwee seet si mbër moo xam ne Gueule Tapée Fass Colobane la bokk, moom li mu def nii da ko war a def. Waaw, mu ñun lii lañ soxla ci nit, parce que dañuy soxla ni boo dëkkee ci gox am fa booy, am fa pala, am mbër bu mel bu fa nekk, wala muy jour, wala muy dara, wala muy def artiste, wala muy booy boo xam ne dafa am ci lu muy nekk, dafa laaj ndimbal. Ndimbal bi du da ngay fekk nit jox ko xaalis, ndimbal mi ngi fekk ci fekk nit sax épaule ko, waxtaan ak moom, comme ni mu def tey Plateau. Lii lañ soxla. Monsieur le maire Abdou Aziz, soyez les bienvenus. Yaa ngi doo ko toog, yaa ngi doo ko installé, mais combat Plateau bii ñëw bëgg nañ nga jàpp ci, parce que booy bi doomu Fass la de. Booy bi ku ko jàppale ren, bu ëllëgee dina jàppale boppam. Te comme bëri ko ci mbaltal nag, buy wàcc da nga ciy teg sa loxo. Nit bu yeggee, bu yegsee, ñu ne ci nga bokk ci ñu ko pousse. Suñu jógee ci loolu, ngay waajal bés nga war a daje booy nu mu tudd sax, Yanda. Nga war a daje ak Yanda. Mais Plateau la moo la boole ak Yanda? Plateau sa am fit bi maa ngi koy waxaat. Plateau booy naxa naxa bi ñu la jox barki démb, nga foo ba mu falax faxa salu daanu, nga yaakaar ne loolu la. Plateau, bisimilah. Waaw, waxal, yow laay déglu.
Law, Yàllaa ma suturaal keroog.
Waaw, mooy.
Du sama jàmbaarte, mais du ma ragal. Indoy dañ may naan tout mare bas noo kese kese naara congaane mara xee. Man amul lu may ragal si mbindeef.
Plateau, delluwaatal ci loolu moom.
Yee de raw bu tàngal suma yax.
Non, c'est dama bëgg nga yëngu.
Waaw, man.
Non, c'est que dama xam ni xam nga ne booy gars yi ne sa ginnaaw, nga naan gars yi naan seen café, nga naan sa café, ñu taxaw naan la songal Yanda, te Yanda long la, large la, ëpp la, te nee na bu la jàppee dina la duma. Dina xam ne yow nee na xola signature moo leen boole, waaye du bëre. Yanda ko wax de.
C'est que booy bi, man du ma sawar sax di wax ci ay mbiram.
La moo tax?
Siwul, tojul fenn, kenn xamu ko, musul bëre. Man maa koy sagal nii sax, bugguma mu yeb ma quoi. En fait làmb la nag, sama morom la, ndaanaan la, comme on le dit, comme li ñuy wax ci moom, ndaanaan la. La Yàlla ma Yàlla suturaal, mais man dam ci kawam. Mais lu ma la wax rek, Yàlla baax na, li ñuy gën a dem ñuy gën a xam kuy Jamalien bi.
Combat bi kañ la? Le 9 juillet.
Non, le 17 juillet. Di si woo waa Fass yëpp. Waaw, di si nuyu kilifa yi tam yi may ñaanal, di leen waxaat nag tàmbaliwaat affaire yi. Bu dara sedd, ñoom Adama Kandé, sama doomu ndey, sama sëriñ, sama xarit, borom Kolda. Xam nga ñoom Malick bu Yoff, sëñ Bas la solution, am bu Kër Massar, xam nga Ibrahima Gueye sama papa, di si nuyu ñëpp, ñoom Mbacke, gaa yëpp, gaa yi si jàppoon yëpp daal, ñoom Gora Saliou. Waaw, ñoom Gora Saliou maa leen di nuyu bu baax. Waaw, di si nuyu ñëpp daal, képp ku may ñaanal, sama ñoom maam. Waaw, di tàllal loxo sama sëriñ Almis Bakara Fall, di ko ñaan mu ñaanal ma am ndam. Fall Belel, sama lépp, sama xarit. Waaw, may na ma lu rafet, cadeau boo xam ne dafa jëlee Jamal yóbbu ko Jamal, barki yonent bi. Waaw, di lancer waale appel le 16 avril, sama doom nday moo xewle, di la si woo law la moom, lu ma dugg nga dugg ci. Mbacke Baye Fall nga, di la si woo. Xam nga le 16 avril incha Allah rabbi dafiy def concert Zikrullah Gambaas, xale bu ndaw la, ndax gars yi ñëpp jàppale, liggéeyal Serigne Touba rek a ko ñor, te yéen ay Baye Fall ngeen, sañ naa leen ci woo.
Parce que dinaa la wax dara, gis nga Dak Médina mooy li ma wax gars yi naan chaque jour, mooy télé askan bi.
Non, yéen moom.
Ñun Yàlla daf ñu def ni ku ñu approché, ku ñu woo sa bés ñu ñëw. Te incha Allah comme wax nañu ko, te moom it muy Baye Fall di sa gëm naa ne sa doomu nday la, parce que depuis sànq ba léegi mi ngi toog sa wet. Kon yaakaar naa sa waay la, te incha Allah dinañ ñëw couvrir ko ba mu naaj. Sama dernière question, xam nga lan la? Mooy Fass Benno la mooy seen secret? Ay xale rek ñoo fa nekk, te xale yëpp ñu ngi jëm ci kaw, lan la mooy problème bi?
Fass Benno benn secret rek la am.
Mooy?
C'est du secret sax bu ñuy nëbb, parce que loolu addunam loolu la war a doxee, xol yi ànd. Waaw, xol yi ànd, ku nekk yéenante, parce que kenn mënul, ñun ñëpp Fass Benno tey dañoo doon benn, amul tête de file. Waaw, dëgg la nag, Yàlla saa jiital na su sama mag aada, di ko ñaanal combat mu jëm, Yàlla jaar fa mu daan jaar. Waaw, parce que xale la, mën na bëre, mën na ko.
Dégg naa Coly Faye numéro 2 la jël.
Waaw, Coly Faye la jël, adversaire.
Aada dinaa ko seeti. Aada xanaa gisul Coly Faye bi mu koy jël.
Aada mën na daan ku ne, incha Allahu rabi, le 26. Aada mooy toog ci kaw Coly Faye 2, maa la ko wax, bindu ko fii.
Yaa ko wax.
Maa ko waxati.
Tey ba doon tëj émission bi, loo koy tëjee?
Waaw, di sant tamit le grand saltige maam Seyni, di ko bëggee. Waaw, gars yi xamaguñ ko léegi, mais li ñuy gën a dem ñu koy gën a xam. Waaw, booy mun liggéeyam la, borom caajaay, maa ngi koy bëggee bu wér a wér a wér a wér. Baay di ñaanal suma yaay, suma yaay maa ngi koy ñaanal bu baax, mook sama papa. Sama yaay dafa sonn ci man law, sama yaay moom rek laa bëgg a dimbali, dafa liggéey sama kër baay. Man si yoon soxlawu ma sax dem si sëriñ, sama yaay rek doy na ma. Di sant sama gaay yëpp, ku lim rek juum. Waa Ñaacokeer di leen bëggee bu wér a wér a wér a wér a wér, fa laa juddoo. Waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, xam nga sama dëkk Kokki, sama bàjjen yi maa leen di siyaar, waa Louga bu baax a baax a baax, ñoom Mama Dieng, yeneen gaay yëpp.
Mais Plateau bi ñu toogee ba léegi Sénégal ngay tudd, yow xanaa Sénégal yëpp nga bokk.
Sénégal ñëpp a ma bëgg. Lu àdduna, lu Yàlla moomee àdduna, noonu la ma Sénégalais yi bëggee. Loolu Yàllaa ko def, loolu Yàllaa ko
Plateau maa ngi gis lu garaaw, Plateau def six combats, cinq victoires, loolu dina garaaw de.
Allahumma amin, te Yàlla romb lu nga wax. Lu nga wax Yàlla na ko Yàlla def, mais Yàlla.
Est-ce que xam nga loolu la moo la koy jox?
Xam naa ma ko, te gars yi nii duñ ma seetaan ci loolu, muy lan? Entraînement.
Waaw.
Fiir sa bopp, moytu lu gars yi di tere. Yaa may dégg?
Plateau am nga gel wala amoo gel?
Non, Plateau Baye Fall yi la am, ñi ñooy samay gel. Guddi ajuma laay seeti sama gel.
Plateau day baali wala du baali?
Ah, loolu dama la koy laaj yow. Yow entraînement yi may teg rek.
Non, man ñii, non, ñii. Ñii di la seetaan ci Dak Médina ci émission.
Plateau day baali wala du baali?
Waaw.
Benn soirée laay dem sama àdduna.
Muy ban?
Muy jeudi, bésu jeudi. Muy guddi ajuma. Waaw, di maaj, di tudd zikru laa bi, di si ñaan sama soxla, Baye Fall di ma ci gunge. Waaw, di nuyu sama mbokk espagnol yi nag. Waa Espagne, ñoom El Matador, maa ngi koy bëggee.
C'est que dama bëgg, c'est xalal émission li may c'est que li may defat yow dafa. Waaw, bisi waa ñëwal, waa ñëwal, waa ñëwal foofu.
Ba ma làq leen.
Waa ñëwal, waaw.
Law jamaal nga seeti ñu ma bëgg daa bëri.
Waaw, bisimilah.
El Matador di ko bëggee bu wér a wér a wér a wér a wér. Waaw, di ko naan yo pido perdón a todos, yo estoy nacido para volver en campeón. Ay quiero rogar por mí que Dios me da la victoria y yo quiero ayudar a mi padre. Maa ngi koy bëggee bu wér. Waaw, sama waa Las Vegas, ñoom Thiat, sama doom nday Mansour Modi borom Texas, maa ngi koy bëggee di ko ne what is not know I have a dream. Maa ngi koy bëggee bu wér a wér a wér. Zador laa déggoo ma, xew man lay wër. Barki yonent bi.
Waaw, mais gis ngeen, xam ngeen émission bi day neex ak Plateau. Plateau mënu ma, Plateau dama koy écho. Dama lay seet si waat comme lamb ji des na tuuti, mooy li nga wax léegi 17 juillet la incha Allah, te ñi ngi jëm ci koor. Xam naa dinañ la seet si, xool waxtaanu mbër. Xam am na émission waxtaanu mbër ak koor, dinaa la si seet si.
Ñu yaatal. Waaw, mbërëg koor dinaa la seet si ñu waxtaan yaatal ko parce que temps bi daf ñu tënk te dafa xat. Waaw gars yi, nii lay demee nag saa su ne seen émission lamb ci biir Dak Médina ak seen doomu ndey Lawder. Tey ma amoon sama doomu ndey bu ñëwoon tey sama biir émission, ma kontaan ci, muy Serigne Mbacké, muy suma waay, di suma doomu ndey, di koo xam ne ñooy ànd di liggéey. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla lafal cat parce que seytaane fu mu xajul lay dugg. Sëñ Mbacké muy suma waay, muy nit ku ñàkk ki ñaan, ak sama caméraman bu ñaawul bi muy Maas. Tey ñi ngi woon Fass, ñi woon seet si tey plateau le Jamalien, ñi ngi woon biir Fass ko ñu Sonadis café gi fii bañ lal mi ngi nii, gars yi ngi nii taxaw ñii waaw.
CNG lu ma dagg dafa métti saay, ñun yoruñu de. CNG lu wa président bi laay waxal.
Defal nag kan ngay Birane Sène ngay waxal.
Waaw, nañu yërëm gayan wala xaalis bu ñuy dagg na ko jox taalibe yi. Saay ñun mënuñu def suñu làmb, ñun li ñuy fay matul dara, dañ ci non
non. Plateau defal nang, plateau defal nang, xam lu ko xam nag mënuñu tey teg ay to non, lamb yi dafa am ay sart am yu ñu teg règlement bi ne lii lay bañ ak lii. Tey boo ñëwee dugg ci biir géew gi ba fa def 45 minutes di sangoo galaaj, dañ lay dagg.
Law ñun yàgguñ ci biir géew bi, nee na dañoo tardé. Même ñun garaawul quoi, suñ tardé mu ngi ñuy dagg, mais na ko jox taalibe yi. Taalibe yi seen dund metti na trop, seddaay bi ñu nekk di fanaan ci mbedd. Loolu xaalis boobu ñuy denc CNG nañ ciy jël di ci dimbali taalibe yi. Di nuy galaay nag, galaay borom géejawaay, idée boobu ci moom la jógee. Mais man dama tardé, dëgg la quoi, mais ñun arène nationale, ñun Colobane jour mercredi la. Mais am na dagg yoo xam dafa métti. Imagine chaque minute nga dagg mbër bi 10 000, la lay dese? War naa dese ay 1500 CNG.
1500.
Waaye matuma biis sax nga naan la ma yóbbu délégation yi.
Waaw, mais ba fi non fi laa koy non.
Mairie ku ma nuyu da nga may déglu, mairie ku ma nuyu ne ko maa ngi ñëw jox la, xam dugg CNG ñëwaat. Mais man la bu may ñëw saret sax laa jël nga naan la rek la dafa métti, dagg bi dafa métti. Saa yi dañuy dimbali yaay, dañuy joxe dépense comme waaye yow wala boog dafa métti de.
Émission bi fii lay jeexee, di leen jox dig daje samedi bii di ñëw ci beneen émission lamb ji si Dak Médina ak seen doom day Lawder. Papa Birane Sène, da nga booy li ñu wax mbëri ndaw yi, mbëri mag yi nañ leen dagg, ay ñoom Gris Bordeaux, Balla Gaye, ay Ada Fass, ay mbëri mag lañ, mën na leen dagg. Waaw, mais kii non, mbër bu mag la. Ah, Ada mi ngi laal 15 millions, 20 millions.
Lamb fi dèjà rek ñun fii autorité yi ñuy jàppale bëriwul, dañ koy wax te dee.
Mais Aziz dina ñëw, Abdou Aziz dina ñëw bii di ñëw. Day ñëw.
Waaw.
Dama bëgg nga papa, dama bëgg nga ñëw.
Mais man waaw, papa so sama père nga. Yo keeraay daal xami padre. Waaw, dama lay bàpp. Waaw, payeen bi xam nga. Ñëwal jàppale ma. Mais man gara man instant ku ñëw man am naa wéeruwaay. Sama tata Mariane Alice Gomis, man damay du ma jug si di ko sant. Samay combat da si mos a jàpp, saal may entraîné lépp moo koy fay. Waaw, di ko woo Aziz Paye tamit, maa lay woo, sama papa nga, sama gaayan nga, xamante nañ bu baax. Dama lay classe pour nga mën ma jàppale. Mais Bira Sène, suñu xaalis jox ko taalibe yi, du pour yow.
Gars yi bëggee ba samedi bi di ñëw incha allah. Jaajëf waay gars yi.